Voulez-vous construire votre bâtiment avec des matériels de qualité? Waaw, da ngeen a bëgg loo leen tabax ñu ne gongo. Choisissez QX. Et oui, Quincaillerie Xéewal, Quincaillerie Xéewal Fall et Fils. Dama ne lépp lu ngeen di wër ci matériel de construction, fii la fekk baax. Fer, ciment, bois, peinture ak carreau. Quincaillerie Xéewal QX ñoo ma ci doy. Lépp luy marque d'outil, lépp luy matériel de construction, Quincaillerie QX ñoo ci mën. Nous sommes au Guédiawaye, marché bu bees, Dakar, Sénégal, ou appelez-nous au 33 837 11 80 ou 77 371 79 87 ou le 76 645 28 03 ou le 76 645 28 04. Quincaillerie QX, Quincaillerie Xéewal, le bon qualité au meilleur prix.
Wala kersa fi wàññi.
Waay.
Waa nijaay Mbaye, lii lan la?
Yooyu naan lii nag yow.
Lan la?
Yow, est-ce que ça va yow?
Ça va ci lan?
Yow xamoo ça va yow, ndox bi nga ma bëgg a tuur nag.
Ci mbedd bi laa ko tuuree.
Si mbedd mi yow lan la doon waxoon si tuurum ndox si mbedd mi yow keroog rii?
Léegi na ma koy def, dama koy naan wala dama koy sangoo?
Waaye yaa xam loo koy def nga naan dama koy naan, tuma merde nga naan ma.
Su ma paree dama koy bale.
Waaye yow yéen ji nga yéen ñu salte ngeen yéen.
Yee amuñ gën a salte yaag sa jabar.
Heureusement Yàlla xam
doole. Tax bee gën a salte moom nga xam ne bu raxasee balaa raxasaat 2 fan.
2 fan.
Footul balewul.
Waaye moom du def comme lii, moom du def comme lii. Salte ngeen trop.
Salte ñëpp.
Waaye yooyu xam waaye Waaw, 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 ça c'est fii de.
dimbali ma waay yow. Da ngaa bëri problème.
Waaw, fa laa yem nag.
Ndox mi moo gën a salte ñëpp. Bëri problème ba bëgg a dee.
Yow lan la? Looy kebetu nii, lan la?
Xanaa nijaay Mbaye amul lu mu waxul wax ju ñaaw. Nee na dañoo salte, dañoo xeeñ, duñu sangu.
Mbaay man Mbaay meen.
Ah.
Mbaay moo wax loolu.
Moo ko wax, nee na dañoo salte, dañoo xeeñ, duñu sangu.
Ku du sangu du xees.
Moo ma Nee na Rek.
Eh, na sa xol sedd yow. Ana Mbaay, ana Mbaay? Ana Mbaay?
Noonu xaw ma jàkk la jëm, xaw ma fu mu jëm. Waaye li ma ko wax dëgg na ko jabaram.
Yow noppil rek. Yow lii jigéen du ko réglé, maa koy réglé. Mbaay dina xam ne ancien combattant la ko sekk. Na sa xol sedd. Lii du jigéen a koy lijjanti, góor a koy lijjanti. Mbaay yow la yeb waaye yow yebu ma. Fii la naan denc sama baa xaar ko mu ñëw. Mbaay bu fekkee loolu la lay wax, na sa xol sedd. Mos naa koo gis. Ah, yenn wax yu ñaaw yi nan nga koy mëne as gor? Jow na ma.
Mbegere, noo def?
Mbaay, jarul ngay yolof yolof. Taxawal, yow laay waxal laa la wax. Eh, taxawal laa la wax.
Mbegere.
Mbaay, yow li nga def noo ko mënee?
Loolu man lu ma def, lu ma def?
Nag ngay jàppee sama soxna.
Waaw.
Naan ko ay ñoo gën a salte ci koñ bi.
Waaw.
Du ñu sangu.
Dëgg la.
Dañoo xeeñ.
Waaw, waaw.
Ah, yow xam nga ne ku du sangu doo xees.
Ah, loolu xam Loolu ma wax dégguma ko, dama xaa gis.
Ku du sangu doo xees.
Sama bët laa si teg moo tax ma wax ko.
Waaye loolu du sa jëf nag.
Ah.
Du sa jëf.
Wuy ma, wuy ma. Ji nga li nga def nii, man si dama koy xaar si jigéen àq si. Man nag yow Mbegere, yow mënoo maa àq si.
Boo ko Mbaay, xoolal, man foowu ma de.
Foo.
Dama lay waxal loolu lay foowu ma laa la wax.
Bu dee man Xaaral yow.
Déglu ma.
Yow nag maa am sa xam si caaxaan. Man boo
Xam naa ne yow yaa ma xam ci caaxaan yow.
Yow Mbegere, man du ma jëflanteeg yow.
Yow xare gu ne ànd nañ fa.
Ah, waaw, waaw. Ni muy Wa yow xamoo sama jikko yow.
Mbaay, yow xam nga sama jikko. Yow koñ bi benn gaynde la am mii man.
Eh, waxoo dëgg de.
Gox bi benn gaynde la am.
Dafa nànk rek, waxoo dëgg de.
Waaw, yow da ngay wax la neex.
Juum nga de, juum nga de.
Yow yaa juum yow sa wàll Boo fi waxee loo fi wax ma lay dóor ba nga bëgg.
Yow mi yaa juum. xaaral ma wax la, Ma ne la xabtal taxu doomu lëg marte bu ma sonal de.
Waaye yow dimbali ma nga ma Yaa fi mën, yaa fi mën, boo xeexee ñu indi la say daal munoo fi dañ laa jaay.
Waaw, yem ak yow nag. Waaye yow defal naa.
Waaye yow may ma.
Ma ne yow bu ma xeexee yow sama la gañe du victoire parce que yow sa lii da lay sonal.
Waaye yow may ma nga naan ma May ma nga naa ma sa lii.
di la Dóor ngay woo. di Ñor di bàyyi.
Lii nattu Yàlla la.
Nga ne?
Yow sa doxin baaxul. Yow handicapé marche nga.
Man sama doxin baaxul. Barki man eh.
Yow sa doxin baaxul.
Ça marche bien.
Waaye yow yaa moo yaa mën a nar doxal.
Yow Mbegere, yow Nga ne?
Fii xam ne nga boo fi waxee piip ba dóor la fi ba nga bëgg a dee.
Tëgg sa bëm waxoo dëgg.
Mbaay nañ ko tëgg.
Wel wel.
Mbaay nañ ko tëgg. Nañ ko tëgg. Waaye piip boo ko fi waxee mu ray la fii léegi.
Piip.
Mbaay piip laa fii bañ. Waa génnal fi, génn waa génn sama sol.
Moom ngay Yow Mbegere, yow Mbegere, yow xamoo ma.
Yow yaa ma xamul yow. Yow yaa ma xamul yow.
Su ma meree léegi.
Yow yaa ma xamul yow. Ipiri sa doxin gu ñaaw. Yow yaa setul yow. War na laa sa mbaxane gu furi. Tas yaakaar ci suuf balaa ñàkk fayda naan da ngay kase. Waaye may ma